Alhamdulillahi rabbil alamin. At bi dellu siwaat na, bés bi fekk si ko. Daara Alxuraan Al Karim, Institut Ali Ibn Abi Talib pour la mémorisation du Saint Coran et l'éducation islamique, nekk ca Cité Safco 3, deuxième arrêt, route de Lac Rose, villa numéro 267. Ñu fas yéene waat amal li fësal seen pasteef ci xale yi, waaw, ci xale yu ndaw yi ñu leen dénk, mu di tarim alxuraan gu set wecc, gu neex loolu, ngir ñi nga xamante ne ñoo dénkaane woon seeni doom, xam ne yàquñu seen xaalis. Amul sikki ne cadeau bi gën a rëy ci kaw suuf moo di jàngal sa doom alxuraanu karim, te loolu rek mooy li koy dimbale, ndax ku ci nekk ci ñunu dinañ la laaj ana naka nga yore woon sa njaboot. Waaye bu fekkente ne jàngal nga ko li nga xamante ne moom moo di alxuraanu karim, noppal nga ko, waaye it wàccoo nga ak moom. Dëgg-dëgg, daara ji daal moom moo jar a yóbbu sa doom.
وواعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
أو متعلما أو مستمعا أو محبا ولا تكن الخامسا فتهلك. صدق رسول الله.
Takbir! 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 Masha Allah.
ويوم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen dalal, di leen jéggalu, di leen masaw coono, di jéggalu ci retard bi ñu am nii, nekkoon ci ay yitte yoo xamante ne rek, daara ji lañ fa teewaloon, daanaka xale yi lañ àndaloon pour dem taxawee fa taxawaayu sëñ bi ak yoon.
Yoon bi ñu demee noonu moo tax ñu xaw a am tuuti retard. Ñu ngi jégalu bu baax ci loolu, sëñ bi. Ñu ngi nuyu Cheikh Baye Niass Gueye, di président association parents d'élèves bu Daara Ali ibn Abi Talib. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Fall, di chargé affaires sociales. Di nuyu di suñu kilifa ñu ñëpp, di na Daabo, ñu ngi koy soirée Daabo, di ko nuyu bu baax, di ko tatagal, di nuyu ustaas yi fi fekk ak kilifa yi fi fekk yëpp, ràññee ci Cheikh Ridwan Ñaan ak sama mbokk yi nga xamante ne xëy na xamaguma seen tur, maanaam ñu présenté ma leen, maa leen dale yéen ñëpp. Di nuyu xale yi, di nuyu Soxna Lalla, di nuyu Ibrahima Mbodj ak mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi fi te xëy na gisuma leen, ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Comme niñ ko baaxoo, at bu jot Yàlla doon def, daf ñu doon may am ay xale yoo xamante ne mokkal nañu Alquran, ñu di ko doon féetee, ndaxte amul dara loo xamante ne war nañ ko mën a féetee mu ëpp solo Alquran. Qul bi fadlillahi fa bi zalika falyafrahu. Ci ngëneelu Yàlla yi ñu war a féete, Alquran moom moo ci jiitu. Yàlla mayu ñu nag depuis lu toll 13 at ci ren, am ñi mokkal, ñi di leen bégal, di leen bégee tamit, ak tamit di sant Yàlla ci xéewal boobu nga xamante ne defal nañu ko, ndaxte xéewal gënu ko féete kaw. Waaye ñu ñëpp xam nañ ne li ko dalee 2008 ba léegi, def nañ ko ay façon yu fasantikoo yoo xamante ne doon nañ ko def ci kanamu daara ja nga xamante ne moom depuis Cambérène wala ca Fadia, jóge fa dem ba ci Grand Mbao, ñëw ba fii. Am na ci yoo xamante ne def nañ ko ba ci foiru Dakar CICES, yi ñu defee ko ci bunt bi ci ay façon yu bëri. Waaye ren bi ñu ñëpp xam nañ ne daawuñ ko defee fii ci biir kër gi. Li ko waral, yaakaar naa ñu ñëpp xam nañ ko, waxoon nañ ko, annoncé ko, mooy feebar bi nga xamante ne moom moo fi nekk, di corona bi. Ñu ñaan Yàlla ci barke Alquran ak ci barke xale yi nga xamante ne ñu tedd yi nga xamante ne Alquran moo nekk seen dënn, ñu ñaan Yàlla jëlee ko fi, jëlee ko ci àdduna bi yëpp, te musal ñu ci, musal ci mboolem jullit, mu dem dem goo xam ne dootul dellu si. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Moom moo tax ñu def ko ci anam bii. Benn fan lañ doon def, ñëpp tari. Waaye ren dañ gisoon ne comme dañ ko xaw a organiser ci façon bi, ñu wax ne ñi nga xamante ne ñooy 13 xale yi yi nga xamante ne ñoom ñoo mokkal, ñoom lañ jagleel suba, nga xamante ne dinañ am temps bu yaatu pour mën a def seeni urud yoo xamante ne ci kanamu kilifa yi su ñëwee. Waaye ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi nga xamante ne mokkalaguñ te mooy ñi fii des, ñooñu ñu jagleel leen tey jii ñu mën a tamit jàng, ndaxte gis nañ ne at yee passé su buñ leen boole woon, dañuy gis ne léeg-léeg heure daf ñu doon xoj ba nga xamante ne kenn dañoo di jàng sax, balaa xol yi di yëngu sax, moom heure bi daal di ñuy xoj, ñu daal di koy dagg na ko arrêté. Moo taxoon ñu proposé ne ren bi ñu defee ko noonu, mooy àjjuma ji nii ñuy def ñi nga xamante ne pour xale yooyu la. Seen liste yëpp ñu ngi fi, incha Allah, ku ci nekk nañ la oo nga ñëw jàng comme ni nga xamante ne noonu lañ ko doon defee. Su ko defee bu subaa nag, incha Allah, yenn invité yi am suñ ñëwee, ñu présenté 13 xale yi yi nga xamante ñoom ñoo mokkal, ñu ñëw tari. Ay kilifa tamit nañ fi teew, sànni ci ay kàddu. Su ko defee loolu moom mooy programme mu bés bi. Léegi nag, comme am nañ retard bu xaw a doy waar, ñu bañ a guddal rek. Moom mooy li ñuy def mooy comme bés bi tamit bésu àjjuma la, nga xamante ne dafa xaw a xat, dañoo war a dem julli ji, waaye nañ incha Allah ñu tàmbali rek ci Ay quelques xale yoo xamante ne ñoom ñooy tàmbali. Su ko defee suñ dawalee 30 minutes rek, après ñoo pare pour dem juma. Suñ jullee pare ñu ñëw àggale ko, àggale programme bi. Programme daal tey li ci gën a am solo moom mooy xale yi nga xamante ne ñoom ñoo war a tari si. Ku ci nekk, incha Allah, dinañ la wax sa tur nga ñëw commencé tari. Léegi kon, comme li ñu wax loolu rek, moom mooy daara ji ren mooy 13e édition bi, mooy 13 yoon yi nga xamante ne ñu ngi génnee ay xuffaas yoo xamante ne ñoom ñooy ñëw présenté wu. Yàlla di ko defal Cheikh Ibrahim Silla, di ko defal tawfiq, at bu jot rek am ñoo xamante ne dinañ génn, léeg-léeg mu mat 10, léeg-léeg mu ëpp ko. Suñ xoolee lu mu gàtt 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 rek, xëy na takkuñu, jotuñu takk kii bi, waaye lu mu gàtt gàtt suñ defee 10 ci 10 at rek, daanaka 100 ndongo ñu ngi noonu. Su ko defee kon ëpp na 100, ndaxte bi mooy 13e édition. Kon ñu ngi koy ndokkeel ci loolu, di ko jaajëfal, di ko ñaanal, waaye tamit di jaajëfal, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo koy jàppale, ustaas yi koy jàppale ci liggéey bi, ndaxte liggéey la boo xamante ne liggéey jamaa yi la, liggéey boo xamante ne ñëpp ci jàpp, du ci ustaas yi rek, waaye sax xattaa ñi nekk di organiser xale yi, xattaa ñi nekk di jàppale xale yi, di leen toggal, ñu soxna yeeg ñooñu, ñooñu tamit ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ndaxte yooyu yëpp ci liggéey bi la bokk. Ku ci nekk rek fa am rôle boo moom ngay joué, moo mun a tax ñu mën a am ay résultats. Waaye benn su sooxe woon rek, xam nga ne kon duñ àgg ci fii ñu àgg si nii. Kon ñu ngi leen di profiter occasion bi di leen gërëm, di leen ñaanal, di leen wax Yàlla gis na seen jëf, te Yàlla dina fay, du neenal jëf kuy jëf. Kon yeneen Yàlla fulal leen seen jëf jooju, defal leen ci barke. Kon duñ def rek xanaa ñu jox président association parents d'élèves di Baye Niass Gueye, jox ko mu nuyu mbooloo mi, dalal leen. Su fekkee ne incha Allah am na ci yeneen kàddu yoo xamante ne tamit nañ ko ci teg, ñu teg ko ci, ñu jox ko kàddu gi mu nuyoo mbooloo mi, dalal leen, parce que ñooy ñi nga xamante ne ñoom it seen liggéey yëpp wala seen yitte yëpp ci daara lañ ko def. Baye Niass nga xamante ni ñëpp xam nañ ko depuis yàgg na, depuis Cambérène foofu lañ ko xamee, muy yëngatu lépp lu daara bi def rek mi ngi ci, alalam mi ngi ci, waxtoom mi ngi ci, xelam mi ngi ci, conseil bi rafet mi ngi ci. Kon yal na ko Yàlla fay. Moom la Yàlla def ren bi mu nekk président association parents d'élèves bi, ñu fal ko ko. Ñu ngi koy ñaanal yan boobu yal na woyof ci moom, Yàlla defal ko ci tawfiq fi mu bëgg projet yi nga xamante ne moom la daara bi sumb, mu Yàlla àggale ko foofu wala mu weesu sax fi nga xamante ne foofu lañ ko séntu. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon ñu jox ko parole bi mu wax, daal di tatagal ñu suñu gan yi, dalal leen. Kon al kalima ila Cheikh Baye Niass Gueye.
Yëpp ñu teew. Duñu wax dara lu may ñu sant Yàlla bu baax. Cant koo xam ne mën nañoo wax nu ñuy commencé cant bi, waaye fu mu yem xamuñu ko. Waaye ñu wax alhamdulilah rek, comme niñ ko miinee ak niñ ko xamee ak niñ ko déggee, ñu yàgg ko wax ci suñ kanam suñuy kilifa di ko wax. Ñu ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, heure bu ne rek mu ngi xëy ci nit ñi nañ wax alhamdulilah, nañ sant Yàlla, alhamdulilah. Kon ñu dellu foofu rek di sant Yàlla, di waxaat alhamdulilah. Daara ji ñu ngi gërëm mboolem parents d'élèves yi, di leen ñaanal Yàlla. Xale yi nga xam ne ñoo fi nekk di jàng, kenn ku ci ne yal na la Yàlla may fatu Alxuraan. Képp ku ñëw rek, yal na Yàlla may la fatu Alxuraan, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy itte Ibrahima Sylla. Moom yaakaar naa yéeneen ci xale yi Ku ñëwoon sax bala nga fee am at, dafay bëgg nga mokkal. Loolu moom am na yéene bu raw loolu sax. Xam nañ ko, xam nañ ni mel ci xale yi, ni leen bëggee. Waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk kàttanam te may ko wér. Te daara ji, comme ni ma koy waxee, yal nañ génnee Coupe du monde. Heure bu nekk maa ngi koy ñaan, damay wax ne man li may rêvé rek mooy daara ji génnee Coupe du monde. Ndax war naa mën a am, te bëgg-bëgg ki nga xam ne moo yor daara ji, xam naa ne yegg na foofu wala mu romb ko sax. Ñun ñi nga xam ne ñoo ci nekk ak moom it, loolu mooy suñu rêve, loolu la nga xam ne mooy suñu géwént, moom la ñu bëgg daara ji yegg fa. Ndax yaakaar naa ne Sénégal daara ku fi yor, boo demee ba génnee Coupe du monde ci sa daara rek, alhamdulilah, da ngaa yegg maqaam bu kawe, kawe, kawe. Kon loolu la ñuy ñaan, Yàlla na ko Yàlla def ci daara ji. Ñi nga xam ne ñi ngi ciy dugal seeni loxo ñépp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla dimbale leen, yal na Yàlla yokk leen. Ñi ngi gis leen ñëpp, ñëpp ñu ngi leen di gis. Ñi nga xam itam ñu ngi leen di ñaax, di leen woo, ndax loolu moom mooy suñ bëgg-bëgg ñun tam, mooy suñ baax a baax, mooy li nga xam ne moom lañ bëgg daara ji avancé ko. Te képp koo xam ne yéene nañ la aw yiw it, ndax lu baax moom koo ko tegtal bu ko defee rek, alhamdulilah, moo gën mu koy tegtal loo xam ne lii jëm ci Yàlla. Waaye liggéeyu daara moom, képp koo xam ne yëkkati nga sa alal def ci, xam nga ne fa nga ko def sànkuloo ko, def nga ko ci Yàlla. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ki gën ci yéen mooy kiy jàngale Alxuraan. Kon nag boo yëkkatee sa alal jox ko ci ki nga xam ne ci Alxuraan la koy delloo, delloo ko ci ñi ñuy jàngal ak fi ñuy jàngalee, wax dëgg Yàlla, boobaa sa alal sànkuwul, def nga ko foo xam ne fii fuy lëw di dem la. Kon loolu moom lay ñaan, di ko xir nit ñi heure bu ne pour ñu yëkkati ko ci daara ji. Ndax kat def lu baax da nga ci yëkkati ko. Ndax fu mu ne nii boo defee dara lu am doole ci daara rek, sa tur dafay figurer, dañ ko fa marqué, dañ ko fa bind. Te loolu nag waxuma daara ji moo yëkkatiwoo ci yow, waaye yow yaa yëkkatiwoo ci daara ji. Comme li Yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Omar bi tuubee, ñu ne moo yëkkati lislaam, waaye moom moo yëkkati ko, yëkkati lislaam moom, waaye moom moo yëkkati ko ci lislaam. Loolu ba tey mooy li nga xam ne rek mooy li dox heure bu ne lu baax. Soo ci defee def ko fu baax, fu baax fa moom fekk yëkkati ko na, waaye yow mi ñëw def fa sa tur ne fa rek, yow yaa ci yëkkati ko. Kon ñu ngi ñaax ñëpp, di leen gërëm nag, di leen ñaanal xale yi nga xam ne mokkal nañ, yal na Yàlla def ci ñoom barke te toftal ci xam-xam. Ñu mokkalagut it, yal na Yàlla yombalal leen seen mokkal ci barke Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk li nga xam ne moom lañ am heure bu nekk, yal na ko Yàlla yokk, ñu koy am lu ëpp loolu heure bu ne. Comme niñ ko defee nii ren, mébétoon nañ far Yàlla andi ci beneen kii, ñu kii, wax dëgg Yàlla. Te it loolu gis naa ne maqaama la, ndax ki nga xam ne moom mujjee mokkal sëtu Cheikh Ibrahima Niass la. Kon te daara ji sosoo foofu, suñ demee ba tey ñu àgg ci 13e taalibe, wax dëgg Yàlla loolu wan nañu ne daara ji dafa yokk. Man loolu laa ci gisee. Ki nga xam ne moom mokkal it turandoo xalifa bi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahima Niass.
Di doomam, loolu yëpp ay sëtam la. Kon ñu ngi am yaakaar bu baax a baax. Yal na Yàlla yokk jàmm ji, yal na Yàlla may ñu wér, may ñu wérle, jotal ñu suñu càkkutéef saayir ak baatin. Lépp loo xam ne bëgg nañ ko, yal na Yàlla yombalal ñu ko. Balañ caa sonn, yal na ko Yàlla yombal te ñu ko ci barke Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Kàddu yi rafet na, dégg nañ ko, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la tawfiq yow tamit, Yàlla defal la ndam ci loolu nga xamante ne moom nga yore. Kon xanaa rek, bu dee dañuy ñëw préparer rek pour jumaa ji, su ko defee suñ demee julli ji ba ñëw, incha Allah ñu reprendre programme bi, def li nga xamante ne moom mooy prestation yi ñu war a def, nga xamante ne xale yi war a ñëw pour def seen urud yooyu, ñu def ko, incha Allah. Waaye comme àjjuma ci lañ nekk te dañu war a dem julli ji, ñu ngi yeewi mbooloo mi wala may leen ku ci nekk préparé pour ñëw ñu dem julli àjjuma. Suñ jullee pare ñu ñëw, ndaxte àjjuma moom ñu ñëpp xam nañ ne farata la, dañ ko war a teewee, te mënuñoo nekk di topp ci programme bi ba dal di koy faat wala ñu dal di koy bàyyi noonu. Il faut ñu dem def ko, suñ paree ñu ñëw continuer, ndaxte sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñu jàngal, lépp lu ñuy def rek ba julli jot dañ ko fa leen ñukk dem julli, suñ paree ñëwaat def li ñuy def. Kon xam naa ñu ñëw ñu continuer programme bi bi iznillahi taala. Programme bi incha Allah, niñ ko xamee. Comme julli nañ jumaa, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul jumaa ji, defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir. Waaye li ñu njëkkee rek moom mooy ñu jox Cheikh Ibrahim Silla, ñu gën a xam ci Bura, mu am ay kàddu yu mu yëkkati. Su ko defee saa yu ci noppee, incha Allah, ñu commencé jël liste bi, woo xale yi nga xamante ne ñoo tari, ku ci nekk ñu woo sa tur nga ñëw table bi pour mën a jàng Alxuraan boobu nga xamante moom lañ la sas pour nga jàng ko ci kanam mbooloo. Kon duñ def lu mooy ñu jël micro bi jox ko Oustaz Ibrahim Silla di Bura, mu sànni ay kàddu tatagal ak yi nga xamante ay leeral yu mu war a def. Kon Oustaz, tafadal. يا Ba Kutubo Minte على هذه القراءة الجيدة، ما شاء الله. Kon ñu ngi ci tegaat Almaami Jeyte. Almaami Jeyte moom moo ci topp, na ñëw jàngal ñu Suuratul Alaq.
اسمي Almaami Jeyte. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تعلم القرآن وعلمه.
تعلم القرآن، خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Ñu ci teg Abdoulaye Fati. Abdoulaye Fati, bu dee mi ngi fi, na ñëw jàngal ñu yaay Suuratul Muzammil. Surat al Muzammil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Yonent Yàlla bu tedd bi ne, asalaam julli dina ko leer sadaqa Rasulullah.
Barakallahu fika ya Abdallah Fati. Ñi oo Mahmoud Silla. Mahmoud Silla moo ci topp, na ñëw jàngal ñu Suuratu Naba.
Mahmoud Silla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم. الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون.
إن الله تعالى يلغ قولا إذا أحب قوما Yàlla sunu ay nit ابتلاهم daf leen nattu. Sadaqa Rasulullah.
Barakallahu fika ya Mahmoud. Ahmed Dramé moom moo ci topp. Mouhamed Ndiaye moo ci topp, na jege si. Ahmed Dramé mooy jàng si noonu, nañ ko déglu.
بسم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه. أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة. أولئك هم الكفرة الفجرة. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم
Ahmed, ñi woo Mouhamed Ndiaye. Mouhamed Ndiaye mu jàng suratul Haaqa. Aywa.
Mouhamed Ndiaye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة. فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
كتابيه ولم أدر ما حسابيه، يا ليتها كانت القاضية، ما أغنى عني ماليه، هلك عني سلطانيه، خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه، ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه، إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: as-sawm koor junnatun bàkk la sadaqa rasul.
Barakallahu fika yaa Mouhamed Ndiaye. Seen Abdoulaye Sarr moo toog noonu. Sidi Lamine Camara na jege si. Sidi Lamine Camara jege si. Seen Abdoulaye Sarr moo ñu jàngal suuratu Ad-Duha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na: من كذب علي عامدا فليتبوأ مقعده من النار. صدق رسول.
Topp Yaxya Sylla na jege si, moo ci war a topp. Sidi Lamine Camara, Suratul Buruj.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج، واليوم الموعود، وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود، النار ذات الوقود، إذ هم عليها قعود، وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود، وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله
Sadaqa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Yaxya Silla, moom mooy ñëw noonu. Baba Jaabi moom noo topp na jege si. Yaxya Silla.
Yahya Silla. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى. ثم أدبر يسعى. فحشر فنادى. فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ بناها رفع سمكها فسواها. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. والأرض بعد ذلك دحاها. أخرج منها ماءها ومرعاها. والجبال أرساها. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يتذكر الإنسان ما سعى. وبرزت الجحيم لمن يرى.
فإذا جاءت الطامة، فإذا جاءت الطامة
فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى. وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها. فيم أنت من ذكراها. إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: yaa gulaam, yow xale, samillah, tuddal Yàlla, kul bi yaminik, nga lekkee sa loxo ndeyjoor, kul mimma yaliik, nga lekk sa kanam. Sadaqa Rasulullah.
Yaxya. Baba Jaabi, Baba Jaabi mooy ki nga xam ne moo war a tëj liste Alxaaji Samba, incha Allah. Baba Jaabi, kon falyatafaddal.
Déglu leen.
Was-samaa'i zaati.
اسمي بابا جابي. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. واليوم الموعود. وشاهد وما نقموا منهم إلا يؤمنوا بالله العزيز الحميد. الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود، ذو العرش المجيد. فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود وفرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب، والله من ورائهم محيط. بل هو القرآن المجيد في لوح محفوظ. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Gisoni ɲoxo be digame, مفتاح الصلاة, soro ga jago, الطهور, saniya. صدق رسول الله.
Ñooñu ñooy groupe bi nga xamante ne ñoom la Alxaaji Samba di encadré, ñoom moo leen yor, ñu koy wax tuddee xalqa. Xalqa boobu, groupe boobu, Alxaaji Samba moo leen di jàppale ci njàng bi. Ñu jóge ci groupe boobu dem ci beneen groupe, di ci woo Fatimatu Konté. Fatimatu Konté na ñëw. Zeynab Minte na jege si parce que moo topp ci Fatimatu Konté.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق، فمن اهتدى فلنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنت عليهم بوكيل. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها، فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أم اتخذوا من دون الله شفعاء؟ قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا، له ملك السماوات والأرض، ثم إليه ترجعون. فإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة، وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.